Bu xolal bu mu génn mukk ba jaay leen communication ak lu mënti doon te teegalu leen ndeyam. Man ay preuve laa yore te dugal naa vidéo yi, naa ko montré waat directement en live. Tey maa toog tëdd di nelaw, appelu Jaara bi yépp dama ko enregistré, mais duma ko teg. Xam nga lu tax duma ko teg? Duma ko teg, duma ko teg parce que am naa ay preuve, jërul may teg appelu Jaara, mais dama leen koy détailler benn par benn ngeen di dégg. Son bu Télécom ak Maam Jaara. Non, sooy bu mooy doomu xaram, sooy bu moo bon, yaa bon sooy bu doo ko baax. Maam Jaara jabaru sooy bu Télécom mi ngi génn seen kër le 21 bi passé, maanaam 15 jours a ngi nii Maam Jaara nekkul ci kër gi, ma nga Jurbel kër nijaayam. Maam Jaara yaayam dafa génn àdduna muy jirim, moom moo jur Fatima. Sooy bu ak Maam Jaara ñi nga xamante rek ba nekkee xale. Affaire école ñu xamante, ñu may leen ñu sëy, dun ay mbokk. Serigne Saliou mii ngeen di gis muy publier di ko yóbbu Dubaay, sama doom ji moom laay teral. Serigne Saliou rakk la ci Souhaïbou Télécom, mais du doomam. Fatima juru ko, Maam Jaara juru ko, maanaam rakkam la bu mu bokkal ndey ak baay, mais du doomam. Mais da koy utiliser comme marketing, mais jurul ki Saliou, jurul sëñ Saliou, kenn juru ko ci ñoom, rakkam la rek. Léegi Souhaïbou Télécom dafa jàpp Maam Jaara, kii di jabaram, jabaram de Maam Jaara aawo bi, da koo dóoro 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 dóor ba toj tuñ yi, da koo nii nii la ko def nii Souhaïbou nii nii, te lii moo gën a ndaw, lii moo gën a ndaw. Maam Jaaraa ngi souffrir souffrir bu metti. Souhaïbou Télécom yemul foofu de, mu toroxal Maam Jaara, génnee ko kër ga. Xam nga mu koy génnee kër ga nu mu def? Police la woo, police yi ñoo ëmb ay bagaasu Maam Jaara génnee ko ci biti. Maam Jaara nga kër nijaayam Jurbel. Maam Jaara mi ngi kër nijaayam Jurbel depuis le 21 nag laa wax, 15 jours a ngi nii nekkul si kër ñoom Souhaïbou. Boobu ba tey muy nëpp nëppal noppi. Xam nga lu tax muy nëpp nëppal? Parce que ay mbokki Maam Jaara, même bu ko Souhaïbou di dóor, ñoom dañ naan ko toogal sëy. Mbokk léegi ñoo ñaf seen ndey. Yow jigéen nan la ko jëkkëram di dóore nga naan ko toogal nga sëy nga muñ? Waaye yëfu dof yooyu moom xanaa nooy moo tax ñàkk yaay baaxul. Gis nga Sénégal, boo teelee ñàkk yaay doom ku la taxaw, ay nijaay ngay dese, ñoo doomu xaraam yooyu nga xam ne xaalis leen gëm, ñoom ñoo ko doon gëmal ne ko da ngaa war a toog sëy. Même soo bi mi ngi koy maltraité, mi ngi koy buntu xataal, ñoom dana moo tax Maam Jaara toog di muñ. Mais Souhaïbou Télécom da ko génnee ci biti, woo police yi génnee ko ci biti. Instant yi 15 jours depuis le 21 mi ngi kër nijaayam, toroxal ko toroxal yu metti. Fatima doom ji mu jàpp ko dóor ko dóor ko dóor ko Fatima ba yaram bi tër gént. Même bu fekkee day ànd ak Fatima voyage sax, Fatima du bëgg di ànd ak moom voyage parce que papa ji da koy dóor. Ni ngeen koy gisee noonu ci vidéo yi, Fatima sama doom ji loo bëgg melul noonu de. Foo tib la kali kii nu mu tudd Souhaïbou, foo tib bu mag la, Souhaïbou boo gën a foo ñëpp. Jaara nee na bëggul ci sëy bi dara, da koo ñaan baat boobu ba tey mi ngi leem-leemal ne ko bu ma ñibbisee dinaa la may baat. Jaara nee na lenn la bëgg rek mooy Souhaïbou na ko may baatam, maanaam na ko may baatam, na ko may baatam mu tas. Nee na loolu la bëgg. Nee na da koo toroxal toroxal bu ñaaw. Nee na ñëpp nekk fa, ñëpp ne ñëpp nekk fa, mu woo police mu génn mu toroxal ko. Ay wujjam ak ay yëpp, ay njëkkeem ak ay goroy Souhaïbou, maanaam yaay ñoom Souhaïbou ak ñooñu ak i njëkkeem ñoo xeex Jaara ci biir kër gi ba mu génn, ban génnee ko kër gi.
Ñoo xeex Maam Jaara ba nu génnee ko kër gi. Sooy bu yaay jàmm. Pourtant Maam Jaara muñal na la parce que mooy sa aawo. Lii nga am nii tey lépp, Jaaraa ko fa xaar. Man ngaa am jaareel nag nga jeng, parce que góor ñëpp a yem. Dañuy am ñaareel di jeng. Dañuy am ñaareel di jeng. Góor ñëpp a yem. Góor ñëpp c'est la même chose. Dañuy am ñaareel di jeng. Mais dama ne la, Maam Jaara muñal na la parce que jural na la ay doom yu baax ba pare. Lii nii lépp moo ko fa xaar ndax mooy aawo yaay. Man nga far fu la neex nag, mais Maam Jaaraay aawo yaay. Soo ko bëggul, may ko baatam. Mais jàpp jigéen di ko dóor, jàpp jigéen di ko toroxal, di ko wol ay policier. Policier yi ñëw ci kër gi, Jaara nee na génne lan ma def ci biti ak samay bagage. Maa ngi nii sama kër nijaay toog depuis le 21, maa ngi fi toog. Bëggoon naa wax bu yàgg, ñu naan ma toogal si toogal muñ, damaa sës. Adama, sës naa. Boo gisee ma woo la wax la ko yow, boo gisee ma woo la wax la ko, damaa gis nga ma doon défendre ba ma duggee ci live fu Kaliphone di ma défendre. Ma xam ne yow mii ku ma bëgg nga te lu baax nga ma bëggal. Ma ne bala maa jël benn décision naa la ko wax. Nii la kaa bi demee. Sooy bu doomu xaram bu mag la. Jàpp jigéen, yàq kanamam gi, wol ko ay police. Yow yaa bon, man na jigéen juru la. Bu jooy ngay dof dof lu naan damaa bëgg doom, sama doom yéen ma gën a day duul. Fatima da koo jàpp dóor ko ba yaram bi tër gént. Dem leen ngeen xool vidéo yi, vidéo yaa ngi nii kay. Maam Jaaraa ngi nii. Nii la koy soo bi def, nuruwul nit sax. Jaara nuruwul nit sax, comme ku feebar. Xoolal aawo baa ngi nii. Xoolal Maam Jaara comme ab dof. Dañ ko maltraité ba mu nurootul nit, nuruwul nit sax. Nii la koy soo bi di toroxale, di ko dóor. Jaaraa ngi nii, doom jaa ngi nii. Xoolal ginnaaw gi, xoolal ginnaawu Fatima gi nu mu tërgente. Xool leen Fatima nekk nii. Xool leen gannaaw gi ni mu tërgente. Gis ngeen ko, papa jee koy dóor, papa jee koy dóor. Sooy bu du nit ku baax. Du nit ku baax sooy bu ku bon la, ku bon a bon a bon mooy Sohaibou Télécom. Yéen ñi nga xam ne yéenay jigéen, Sohaibou Télécom 72 heures yi na ko wexxat. Bu génnee di communiquer, bu leen ko faale, parce que lamiñ wére yi day wax naan leen sama njaay mi ci décembre bi. Déedéet, bu leen faale loolu, parce que communication la leen di jaay, di jënd seen xel yi. Fekk doomu xaram bu mag la, doomu xaram la. Mën naa leen tegal ay appelu Jaara, mais est-ce que jar na ko? Est-ce que appelu Jaara yi jar na ko? Mais nag mën naa leen koo tegal ba tey de, ngeen dégg moom li muy wax. Billaahi. Ndax damay bañ tey jii bu coow amee ñu vocaliser ci ay vocalu Jaara. Xam nga man Jaaraa ma wax rek, mënuñu ko cee tëj. Mais bu ma tegee Jaara di wax, mën na ci am problème. Man loolu laa jàpp, ma loolu laa yaakaar. Mën nañ koo jaay doole ne waaw dafa dem def nii nangam nangam, woote di wax ci man, di wax nangam, indil ko ay problème. Loolu laa ciy bañ rek, moo tax du ma ko teg. Bu ñu demee ne Jaaraa ma wax, amul problème. Waaw, suñ jaar man rek ay wax, wóoru leen ndax Jaara wax naa ak manam déet. Man maay wax ne Jaaraa ma wax, maa yor ay preuve. Bu ma neexee ma ne Jaaraa ma yónnee, ñoom fekkewuñ sax fu may Jaara di yónnee. Sama téléphone kenn mënu cee dugg, sama téléphone amul ku ci mën a dugg, kenn xamul ku ma yónnee, kenn xamul ku ma wax. Mais su ma tegee appel bi day cool, day cool, parce que mën nañ sukkandiku ci appel bi. Yaa ngi dégg naan dañ koy porter plainte ak dañ koy bundu xataal, comprendre nga? Mais du ci dal. Mais daal li ma leen mën a wax mooy soutenir leen Jaara.
Soutenir leen Jaara. Fatima mi ngi ci yaayam. Maanaam Fatima daa àndoon ak papaam, mais ñibbisi na, ñibbisi na parce que dafa war a jàngi. Lépp nag xam naa ñaareel bi la. Ñaareel yi dañuy sëy si fekk aawa defar kër gi ba mu baax. Mais góor lan moo tax mu muñal ma ba ma tey ñu may dégg sama tur dem fu ne. Lépp ci barkeem la ñëwee, mu xaar ko fa. Gore lool. Ba ngeen koy takk ngeen nekk ay xale, ñu yëkkati ko may la ko, yaayam gaañu. Rawatina yaayam gaañu nag. Maam Jaara yaayam dafa gaañu de. Jaara dafa ñàkk yaayam, amul ku ko taxawu. Suy bu moo war a nekkoon papaam, nekk jëkkëram, nekk yaayam, nekk maamam, nekk léppam. Mu di ko toroxal, di ko dóor, di ko jëndee jigéen ak di ko wool ay police ñu koy génnee. Ñaaw na torop, ñaaw na. Kuy jigéen war nga ñaawlu lii. Ñaaw na, jirim la, amul yaay. Aw bi yaay ji dafa gaañu. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Maam Jaara. Képp kuy jigéen nag, dama bëgg ngeen soutenir Maam Jaara. Jaara bu ma tegoon vocalam yi, appel yi, barke Serigne Babacar Sy, képp ku nekk ci live bi da ngay jooy. Barke Alxuraanul Karim, képp ku ne ci live bi da ngay jooy. Mais duma ko def ndax day wax di tudd ay tur, di wax di tudd ay tur. Ma sote yooyu yëpp, nit mën na koo bañee ca àll ba, dem na day déposer plainte ndax amul justice Sénégal. Mais buñ yorul vocalu Jaara, xamuñu ne Jaaraa yónnee, xamuñu ne Jaaraay wax, xamuñu ne Jaaraay vocal. Kan la ni tëj? Adama nee na Jaaraa wax, kenn du ci tëj nit. Ana say preuve? Yaa dégg Jaara mu wax ak Adama? Yaa dégg Jaara mu vocal ko? Say preuve où sont où? Man maa ko yore te kattu ma ndeyam teg dara, te dañuy soutenir Jaara. Suy bu nit ku bon la, du ku baax. Yow yaa bon, doomu xaraam yi. Léegi nag man avocat jigéen ñi laa fi nekkal. Fatima ngi nii ak yaayam. Avocat jigéen ñi laa fi nekkal. Maanaam jigéen bu sa borom kër sonal comme nii, jigéen bu nekk ci ay situation, jigéen buñ fiy teg di yàq deram ci naka su dul noonu, wala ñu lay toroxal parce que da ngaa nangoo liggéey, ma jël ña koy def ubbi seen la fa ndey ñoom ñëpp, muy kalifa nag ku mu mën a doon. Man décision su boobu maa ko jëlal sama bopp. Waaw, moo tax ñoom ñëpp ñuy ñëw ci man di ma wax seeni problème, ma koy lijjanti. Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen ay jigéen, ngir Yàlla ak yonent bi, jàppale leen Maam Jaara. Maam Jaara sonn na de. Jaara sonn na depuis le 21 mi ngi kër nijaayam. Jóge na kër soy bu télécom depuis le 21 mi ngi kër nijaayam. Jàppale leen ko. Nee na moom li mu bëgg yomb na, na ko soy bu may baatam rek. Ne ko moom na ne ko may ma sama, nee na moom ñaan na ko baat, na ko may baat rek. Jigéen gooy dóor di ko toroxal moom, nee na sëy bi bugg ci dara, bëggatu ci dara dara. Maanaam na ko may baatam, na ko may baatam. Jaara moom dama ko yërëm quoi. Barki Serigne Babacar Sy, yërëm naa ko trop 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 trop. Yërëm ko nag moo tax ma koy jàppale. Barki Serigne Babacar Sy, man bëgguma góor goo xam ne day jël jigéen di ko dóor ak loxo góor ni mu diise, nga jàpp jigéen dóor ko ba toj tuñ yi, muy sa jabar, yaayam génn àdduna, ñu toppatoo ci lépp di ko dóor, jàpp ay say doom di leen dóor mel ne ku wérul. Boo jógee nag nekk ci internet bi, di jaay foo naan sama doom dama leen a bëgg, lépp ma gënal doom, doom ba ma ko amee nangam, sama doom yi dama leen a nangam. Lépp ay fen la. Jigéen góor dafa foo. Su bu télécom ku foo la, doomu xaram bu mag la. Li muy wax lépp du dëgg, li muy wax lépp ay fen la, lépp ay dul la ak ay tapale. Mais nag soutenir leen Jaara, soutenir leen Jaara. Képp kuy jigéen na nga soutenir Maam Jaara. Képp kuy Jigéen, ñaan naa la ngir Yàlla nga soutenir Maam Jaara. Jigéen da ngeen a war a jàppale seen bopp. Kuy góor sax lii war na laa metti, waxuma laa jigéen. Maanaam képp kuy góor lii war na laa metti, waxuma laa jigéen, ndax les preuves sont là. Montré naa ko ba ñëpp gis ko. Lii du ay waxi kese, wax yu ànd ak ay preuve la, du waxi kese. Képp kuy góor lii war na laa metti. Waaw, léegi nag noonu la demee. Kaabaa ngi noonu, luñ ci xamaat ci information. Ah, léegi nag benn affaire laay wax pour Sénégal dégg ko. Kaña suy bu yooyu di jaay ca téléphone ya, ñu leen di may ay iPhone ak di leen may ay 1000 francs, ñuy jënd ay dibi wala ñuy raxas ay oto wala di def ay cak-cak. Ku ma génn tontu ma wax ak Adama, ma toj sa cottu ndey. Seexu naa woo, Moustapha woo, Amadou woo, Lemso woo, ku ci génn prononcé ci wax loo xam ne waroo koo wax jëm ci Maam Jaara wala ci man, te li ngay wax leeru la, ma ubbi sa la fa ndey. Sa suq yépp nag laa wax. Képp kuy sa suq di la jàppale nga koy may 1000 francs muy wax rek, fu ma ko fekk toj cottu ndeyam, ñoom ñëpp ñëpp. Te Jaara nee na tamit, Jaara wax na ma ne ma suñu génnee ñoom ba reporté wax loo xam ne waruñu koo wax, ma génnaat ñu dëbb dëkk bi ba mu mokk, parce que man li may wax dama cee toog te xam ko. Danu maa tooñ, sama xol jeex na te soxla laa ndimbal. Nii la ma ko waxe, damaa sës. Nee na sës rek moo tax ba ñëw, sës naa. Doxaat leen ndeyu siw bu télécom bu baax, bu leen ko yërëm. Léegi nag kaa bi foog naa leer na naññi. Lépp loo xam ne nii amaan na ci, bu dee vidéo la dinaa leen ko dugalal, bu fekkee ay wax la yoo xam ne dan ma woo wax ma ko, dinaa leen laay falaat wax leen ko. Lu mën a xew ca kër ga ak lu mën a xew ci situation bi, kaa bi moom maa ko téye nii amee, maa ko maîtriser te lépp sama loxo bii lay jaar, te da ngeen ko xam. Lu ma yëg ngeen yëg ko, lu ma yëg ngeen yëg ko, retour bu ma am da ngeen ko am. Du ay nit ñu baax quoi. Léegi nag ñiy demandé bëri nan, mais jël ay nit day guddal ay wax rek, ñoom dañuy dugg rek. Mu kay macha Allah, waaw, suy bu moom du nit ko kii moom. Loolu xam nañ ko. Li ngeen war a def mooy du ngeen demandé, da ngeen di soutenir Jaara, dem ci suy bu télécom toj cottu ndayam, wan ko ne ko jigéen kenn du ko dóor, kenn du toroxal jigéen. Loolooy wax bi nii fi mu toll nii. Seen liggéey yéen jox naa leen mission. Mission bi mooy toj cottu ndeyu suy bu télécom. Jeex na, point. Léegi nag mission à accomplir, 72 heures yi na saf sàpp. Jeex na. Man suy bu xam nga sama xel kañ la tey ci moom ba mu defee émission boobu di wax ci Maam Jaara, yéen a ngi koy fàttaliku émission télé ba laa xam ne moom ñëw na ci tànki war Maam Jaara, ñëw na ci tànki maanaam saltel Jaara quoi, dafa jeng quoi. Man émission boobu laa ko bàyyee. Émission boobu la Jaara waree xamee boppam. Émission boobu noonu mu defoon, Jaara da cee waroon a jàng lu bari. Maam Jaara nag ñëpp danañ la soutenir. Léegi damaa bëgg ay cœur yu rouge pour Jaara, ma xam ne yéen pare ngeen pour soutenir Maam Jaara. Waaw, cœur yi na rouge, na xonq, na cœur yi xonq pour Maam Jaara nga xam ne dafa ñàkk yaayam, ñu jagleel ko suñu bu télécom, ñu toroxal ko, génnee ko, wol ko ay policier. Waaw, ay cœur yu rouge pour Maam Jaara. Waaw, sa yaay nag yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Man xaw ma noonu dafa, man ba ma doon wax ak moom rek ne ko waa sa yaay lu mu wax ci loolu, ma sama yaay dafa gaañu.
Sama yaram daw, barki Serigne Babacar Sy. Man moo tax sax ma gën koo mën a jàppale. Billaahi, sooy bu moo bon, wóor na Yàlla. Loolu tax ma gën koo mën a jàppale, barki Serigne Babacar Sy. Acca, def leen seen mission. Jox naa leen mission bi. Mission bi jox naa leen ko, dénk naa leen ko. Waaw, du ma jël kenn nag muy du prononcé, mais nekku lekk ko yu gëléem. Adama, li nga wax dëgg laa. Yow kay fi nga nekk foofu la. Xam naa ne fi ma nekk foofu la. Xam naa ne li may wax dëgg la, du ay fen. Xam naa ne tamit li may wax min naa ko te maîtriser naa ko. Kon loolu jëru yëg ci live di ko wax. Yéen seen mission def leen ko rek, ñaf leen day sooy bu point. Kaliphone Sall, kenn dugalal ci coow li. Dégg naa la nga naan sooy bu télécom na téegal ndeyu Maam Jaara. Kenn dugalul la ci cas bi. Maa ko maîtriser man, Boss Day Negri. Man mi ne salaamaaleykum, 40 000 taxaw, maa ko téye en méthode de soutenir Maam Jaara. Te show bi muy door Maam Jaara danaan toj cottu ndeyam. Kenn santu la nga jóg, bul wax. Yow noppi rek. Boss Day Negri mi ngi nii, l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, la femme bien préparée, sponsorisée par sa famille. Dossier bi maa ko téye en main te dinaa ko régler. Kaliphone, kenn dugalu la ci. Yow toogal rek, ñun dinañ ko gérer. Kaliphone, vocal nga sama benn.